Bëgg ñu def concentration tey. Am naa loo xam ne tey, loo xam ne am na lu kenn mësta am tey. Yaakaar naa ne lii c'est l'histoire Sénégal yëpp moo ngi doog a am, muy Adji Sarr ak ko ñuy wax ne Ndeye Khady Ndiaye, muy Sweet Beauté. Ñoom ñaar ñu bokkoon loo xam ne muy liggéeyukaay. Adji Sarr doon liggéeyee ci Ndeye Khady Ndiaye. Man nag sama waxul li ma waxoon sama commencement wax rek, je suis apolitique. Man dugguma ci politique, waaye comme Ndeye Khady sama doom la, man ak moom ñoo bokk dëkk Kaolack, dëkk Saalum. Aji di sama doom, ma xam ko bu yàgg, ma xam ko ci ba muy métti, ca ba procès bi di am. Moom xam na li ma ko dimbalee, xam na fi ma ko taxaw, xam na fi ma ko fekk. Moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Kon yaakaar naa ne ak lu munti am rek, sama ñaari doom lañ, ndax man aji kuy defar laa, parce que man bugguma ñuy ñaawoo, bugguma ñoo xam ne dañuy féewaloo, surtout maa ñoo xam ne sama njaboot lañ. Maa leen boole uuf, boole leen njaboote, ñoom ñaar ñëpp ñuy sama doom. Léegi nag li nga xam ne loolu laay bàyyi, damay bàyyi Ndeye Khady Ndiaye mu nuyu sénégalais yi. Su ma paree ma bàyyi aji moom tamit mu nuyu sénégalais yi. Après nag ku ci nekk nag ma doog a ñëw ci sa statut. Léegi Ndeye Khady sama doom ji, maa ngi lay lii, foog naa fii nii la. Ndeye Khady, dugal naa la.
Waaw bàjjan, maa ngi lay ziyaare bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, sama doom ji.
Di la nuyu, di kontaan ci yow. Parce que yow moom dangaa nekk nit boo xam ne danga sori ci man trop.
Dëgg la.
Parce que bu ñu xamantee nag, yaakaar naa yàggut noonu. Mais danga maa xam ci anam yu métti. Am na jamono yoo xam ne bu ma feebaree danga ma nga gis mu métti ci man, nga jàppale ma, soutenir ma. Kon ci loo ma woo dama la si wuyu si kàttanu Yàlla suñu borom.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu Sénégalais ñëpp nag, di nuyu aji. Nuyu noonu.
Dëgg la. Waaw Ndeye Khady, man dafa am loo xam ne du ma, yaakaar naa ne mooy li ma la waxoon rek sànq ne la man je suis pas quelqu'un de détail, du ma dugg ci détail. Waaye aji dafa am loo xam ne mooy li ma ko wax rek, moom doomu séeréer la, yow doomu saalum saalum nga. Mu am loo xam ne moo amoon yéen ñaar ci seen diggante. Biñ waxtaanee, am na loo ma wax, ma nangul la ko, parce que nit tamit da nga fa am loo koy nangul. Mooy nit da ngay nangu destin. Destin mooy nit yenn saa yi dafay réer, parce que man mën na maa dal, mën na dal keneen ak keneen. Donc balaa maa dugg ci gaam boobu, dama jox aji moom tamit mu nuyu sénégalais. Moom sénégalais yaakaar naa ne gëjuñ koo gis ci TikTok bi, waaye yéen ñaar seen concentration bi moom, lii moom dina yëngal àddina. Xaaral ma dugal Aji Sarr. Aji, yaa ngi ci biir, nuyool.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam aji.
Nuyu naa la yéen ñëpp ñu fi nekk, nuyu naa la bàjjen Amzo. Nuyu sama xarit bi, maa ngi koy seen ci suuf, Sarata Jiba Joola.
Kaara nit ku baax la, Sarata Jiba.
Xam naa xolam sedd na, mu ngi yónnee ay kër rek ami ñoom tata Antoline Tidiane, maa ngi leen di gis ci suuf. Nuyu naa leen bu baax a baax. Ndeye, maa ngi leen nuyu.
Ay, fay naa la.
Fay naa la bu baax a baax a baax. Man moom, comme je dis, du tey laa xamante ak Amzo ko, je pense ñi xam ñu bëri xam nañ ko, yàgg nañ xamante, c'est du benn at, du ñaari at. Nga nekk nit ku baax, franchement, fu nekk waxtaan nañu fa. Man bi nga ma woowee tey si liggéey nga ma fekk moom, bi nga waxee ak man, ma ne la ah, aw ma lu ma ci wax, convaincre nga ma daal.
Waaw, di la wax ne aji, loolu mooy sama wareef, parce que ça fait des années ma di la ñaan, di ñaan Ndeye Khady, parce que ay nit soo leen jabootee da nga leen di ñaan ne leen ah, taxaw leen ngeen nekk ngeen waxtaan, parce que yéen ñaar ñàkk a waxtaan la ak réeroo ci sama gis-gis, parce que yéen ñaar ñëpp def naa leen concentration, dugal naa leen ci ligne. Donc man li ma gis ne dama gis ne ñàkk réeroo la. Donc tey Ndeye Khady jigéen la, yow jigéen la, waroo sacrifier Ndeye Khady. Ndeye Khady warta sa warulaa sacrifier su dul dara. Ndeye Khady, yow xëy na amagoo doom, te Ndeye Khady moom jur na ay doom te am na njaboot ju jigéen. Donc war na def loo xam ne ëllëg si biir ak lu munti xew su dëddoo, parce que doom bu jigéen moom soo ko juree moomoo ko, doom bu góor nga moom, waaye doom bu jigéen soo ko juree moomoo ko, parce que day sëyi, te fa muy sëyi doo xam lu mu fay fekk ji, te la mu fay fekk ji yow xamoo ko, Yàlla rek moo xam. Donc mu doon loo xam ne man bi ma ko waxee dafa comprendre man sama situation, comprendre man philosophie bi ma bëgg ak li ma bëgg, li nga xam ne loolu laa ko bëggal, parce que tam man dama jàpp ne Li gën a garaaw ci àddina mooy man mën nga tooñ Yàlla, nga julli ñaar ràkk mu jéggal. Loolu sama digganteeg sama borom la. Man li may def man la concerné, man dama koy def. Su ma toogee guddi, su ma jéggalee sama borom mu jéggal ma, parce que man ak Yàlla suñ borom la. Waaye di wax ne waaye ki nga xam ne soo tooñee Aji Sarr, su la aji baalut, loolu bokkaale la ko Yàlla tuddee. Loolu ci Alxuraan la nekk. Su la aji baalut, yaakaar naa ne yéen ñaar di ngeen ko layoo kër ak yow mal xiyaam. aji tamit wa zalika May ma tuuti.
Mais mais Badiane Badiane.
Non, bul ma dog aji, wax naa la ko sànq ne la bul ma dog. Su la aji tooñee, yaakaar naa ne war nga waroo ko moom tamit wa zalika. Su dee aji moo la tooñ, yéen ñaar bokk ku ci nekk rek am nga ci part de responsabilité. War a ngeen fexe ne ku ci nekk bàkkaar boobu, parce que dee gi dafa gaaw. Le monde est fi ñu nekk nii, dañoo nekk ci mujjub jamono, parce que lii xew ci àdduna bi ak jafe-jafe yi ñuy dund ak réew mi fi mu toll nii, yaakaar naa ne lépp lu munti xew, yéen ñaar ñi am ngeen ci part de responsabilité. Doo ko ndogalu Yàlla la, ndogal la bu ñëw, parce que nag lépp lu munti am rek Yàlla da cee ànd, parce que ndogalu Yàlla moo doon loo xam ne moo waral lii yëpp am tey Sénégal, parce que ndogal moo waral lii am. Waaye ndogal bi am, yéen da ngeen cee am part de responsabilité. Part de responsabilité bi ngeen ci am mooy ñi dee am ngeen ci part de responsabilité, ñi nekk ci tolof tolof am ngeen ci part de responsabilité, ñun ñi nga xam ne suñ business yàqu na, mënatuñ am marché, mënatuñ liggéey, mënatuñ def fa Sénégal, am ngeen ci part de responsabilité, parce que am na ci ñoo xam ne ñun Sénégal su méttee, damay faral di wax loo xam ne Sénégal su méttee ñun dañ koy yëg, parce que ñun ay business kat lañ. Yéen a ngi dégg, ñun ay business kat lañ. Business kat yi ñuy def mooy dañuy yëngu ci wàllu jënd ak jaay. Donc da ngay gis ne Sénégal su taxawee rek ñun dañ koy sentir, parce que ñun ñoo jël loo xam ne lu ñuy jënd la, di ko def import export, di ko yóbbu suñ dëkk, di ko jaay suñu waa dëkk, di ko dundee. Te alal boobu du génnaat Sénégal, Sénégal lay tas. Sénégal gi muy tas nag mooy ñun war nañ jël lépp loo xam ne muy suñu koom-koomu dëkk, ñu fexe nu Sénégal demeewaatee ci kanam. Te loolu yéen ci seen loxo la def. Donc man yaakaar naa ne nit ñi sax am na ci ñoo xam ne dinañ ne ah ñun sax am. Man duma politique, man faruma benn parti. C'est la première fois ma dugg rek, j'assume mes conséquences, parce que xam naa ne ba keroog àdduna di tukki, je vais assumer mes conséquences. Waaye man nit boo xam ne laa, nit mënuma wax loo xam ne lu ma déggul la. Am zo moo ëmb na wala wasi na gut wala ma nga nele di sa robe de mariage rek laa dégg gut. Yaakaar naa ne li ngeen ma war a xase yépp def naa ko. Su dee rosa rosa def naa ci rubi rubi, musóoru naa, def naa ay pose ongle, takk naa ci jaaro yeeg lami, sol naa ci grand boubou yi, gàddu naa ci saag. Donc yombalal naa leen ba loo xam ne amatut dara loo xam ne xaste boo xam ne bu may yëngal la wala bu may sonal amut, parce que man fexe naa ba defar sama àddina. Ni ma ko defaree nag mooy ñaag naa sama bopp, toog naa fi ma war a toog, yem fi ma war a yem, di wax ak ñi ma war a waxal ba keroog àddina tukki. Amul luy génn ci man, du lomotif, du vocal bu ma vocal nit di ko wax wax bu ñaaw, du vocal bu ma vocal nit di ko def loo def bu ñaaw. Ñi ci réseaux sociaux yi, su dee mën nañ maa dégg, xam nañ ne man saa ma leen woowee rek intervention laa duggee ak ñoom. Ñaan leen njekk ci sama nit buñ tooñ, ñaan leen njekk ci sama nit buñ laal, ñaan leen njekk ci sama nit buñ bëgg a amal problème. Loolu rek laa nekkee ci internet bi. Wala sama nit di def événement, wala may def événementiel, jox ko nit ne ko publicité ma, waxal ma ci. Loolu laa fekk ñii ci TikTok bi. Amul kenn ku ma woo ne la génn live ma kii wala génn saagal ma kii, parce que man am naa làmmiñ, du ma tàppet, mën naa wax. Yaa ngi dégg? Léegi nag di wax ne aji ma bàyyi Ndeye Khady moom tamit ma yéegal ko tuuti, après yow ma joxaat la parole bi nga wax. Xaaral ma dugal Ndeye Khady léegi. Ndeye Khady.
Bàjjan.
Waaw, Ndeye Khady, dafa am loo xam ne toujours yaa ngi may wax toujours, damay gis ne suñuy faral di wax, dafa am loo xam ne dafa lay choqué. Damay gis ne foo toll rek danga may fàttali loolu.
Di ma fàttali loolu, naan ma lii def ma métti, lii def ma métti, lii def ma métti, lii def ma métti. Donc du ma bëgg ñu dugg ci détail yépp. Man li ma ñoroon mooy, sama but mooy ma indi exclusivité bi, xaw ma nu ñu koy waxee, ak concentration bi, wan Sénégalais yi ne yow ak Adji Sarr yéen a ngi ci jàmm. Loolu mooy première étape bi nga xam ne loolu man noo ma ñoroon, pour ngeen nekk ci jàmm, ngeen di déggoo, nekk ci jàmm, di wax, di kaf, di ree, mel comme avant. Waaye tey yow dafa am loo xam ne lu tuuti rek am na lu lay déranger, dinaa la ko may nga souligner tuuti, te bul sori, te bul dépasser les bornes.
D'accord.
Loolu laa la bëgg a wax. Après ma wax may aji moom tamit mu wax li mu bëgg a wax, ñu daal di seet nu ñuy def.
Mi ngi noonu bàjjen nag, xam nga man dama lay remercier avant tout, man dama lay sant di la gërëm.
Dëgg la.
Lu ñu waxoon sax ci suuf sax, dama ne jërul sax yéegalaat ci kaw, parce que man maag aji ñu ngi ci jàmm. Parce que barki démb bi nga ma woowee laa ne bàyyi naa lépp mu sedd, aji na bàyyi na lépp mu sedd. Mais dafa am benn vidéo boo xam ne yow xam nga ne vidéo boobu dama si jooy ba dagg.
Waaw, vidéo boobu foog naa, xaaral ma xool, foog naa vidéo boobu maa ngi ko def ci sama, maa ngi ko denc ci sama fi may denc sama lii. Xaaral ma xool vidéo boobu. Ndeye Khady, vidéo boobu nag yaa ngi ciy jooy, kon bàyyeegoo jooy ci vidéo boobu.
Non, du ma si bàyyi jooy, parce que man nit ku set wecc laa, te man dañ ma yàq ba ma yàqatoo.
Xaaral ma déglu teg vidéo boobu.
Bëgg a jàppale Ousmane Sonko.
Foog naa vidéo bii la de.
Bii la waa aliyeer ko.
Man nan ngeen mën a nekkee Bëgg a jàppale Ousmane Sonko, Ousmane Sonko bu cay di ku set.
Xaaral.
Man nan ngeen mën a nekkee ay nit ñu set yu baax, ngeen di am ak contact koo xamante ne salon caga la tijji woon, salon boo xam ne amul kayit, Sweet Beauté, dajale ay xale yu innocent, parce que loolu la ko yoon toppee woon. Ban kilifa Sénégal moo bëgg am doom bu tijji salon clandestin? Ban kilifa Sénégal moo bëgg am doom bu
Waa léegi.
Waa léegi.
Ndeye Khady, dama bëgg nga ñëw tuuti ci sa wàllu liggéey ak Sweet Beauté, Sweet Beauté, Sweet Beauté.
Non.
Lan la woon?
Bàjjen, déglu ma rek. Man maay tontul sama bopp si vidéo bi.
Dëgg la.
Est-ce que yow 2021 Sénégalais yi déggoon nañ baat bi? Est-ce que ñoom 2021 ak 2024 lii lañ doon waxee ak man?
Déedéet.
Comme que nee nañ Ousmane Sonko mu jaddik la, mu sell la. Ndeye Khady Ndiaye ab caga la. Ousmane Sonko lu mu la ut sama place?
Dëgg la.
Comme que Ousmane Sonko te kii nii di ko wax nii, Pastef bu mag la, compte am 6000 nangam personnes ñoo fa nekk di ko seetaan, parce que 1 million de personnes la am. Te jamono yu may dem projet, jamono yu may dem projet, jamono yi nga xam ne dama accouché sama doom mu nekk prématuré, ma taxaw guddi ba guddi ba guddi jeex ba pare, ñu taxawloo ma 3 fan. Man Ndeye Khady Ndiaye jël ay nit teg ko si biir hôpital bi. Est-ce que booba déggoon nga wax ji?
Déedéet.
Booba Ndeye Khady Ndiaye mu sell mi nga doon dégg. Ndeye Khady Ndiaye mu baax mi nga doon dégg. Mu jaddi mi nga doon dégg. Te ñoom bu fekkoon ne sax bu ñu wax wax yii nii dañoo dégg man sama làmmañ, wala ñu dégg ñu ne Ndeye Khady Ndiaye moo wax li wala mu def lii, même suñ ko dégg sax dañoo woon a xaar sama gémmañ fu ma toogee wax Ousmane Sonko lu ñaaw. Mais defuñ ko. Man dañ ma yàq yaxet. Te man ma nekk nit ku set wecc nag, comme que Adji Sarr moo nekkoon caga bi 2021, 2022, léegi 2026 ñu ne Ndeye Khady Ndiaye mooy caga bi. Kon maa Adji Sarr ñun ñëpp ay caga la. Léegi Ousmane Sonko lu la ut si cabine caga, comme que moom daa set? Comme que moom dafa set, Ousmane Sonko lu mu loon ut ci cabine boo xam ne ay caga ñoo fa nekk? Gis nga ñuy toog di bind naan diw caga la, ñii ay proxénète la, ay nangam lañ. Léegi ñooñu bëgguñ Ousmane Sonko, ñooñu dañu yàqal Ousmane Sonko. Bu fekkoon ne Sonko xamul Sweet Beauté, tegu fa tànkam, boobaa nga ne waaw yéen ay caga ngeen. Mais caga yoo xam ne nii ku ngeen li yaakaar moo doon fay ñëw di daan ñëw fa di maase wu, kooku yéen bu ngeen taxawee nag caga la, du ko métti. Du ko métti. Man jamono yu ñu may attaqué nii bàjjan, jamono yooyu yow xam nga ne maa ngi ci feebar bu métti.
Dëgg la.
Guddi ba guddi jeex da nga naan wax ak man. Te 2021, 2022 booba xawma la, booba man fi ñoo gënoon a sori si nga bokk. Ma dem a dem a dem ba ay ñi nga xam ne tey jii nii ñoo ma sori woon di ma dimbale, ñi nga xam ne ñoom laa sonnoon si ñoom di ma xas. Est-ce que loolu jarati na ko?
Déedéet.
Daagul fañ la nobee nag, kuy sëy na nga sëy fuñ la nobee. Man waa Pastef bëgguñ ma. Parce que suñ ma bëggoon duñ ma gis ma feebar, même su ma loon tappale Dañ maa war a soutenir. Dañ maa war a taxaw. Parce que bu dëggal suma bopp gi tey, damaa taxaw dëggal sama bopp. Bu soutenir Ousmane Sonko gi, damaa taxaw soutenir sama bopp. Soutenir Ousmane Sonko ba àdduna yëpp xam ne dama ko soutenir. Jour bu may dem projet, ànduma ak Ousmane Sonko, ànduma ak frère Ousmane Sonko, ànduma ak benn mbokkam. Man kese maa dem projet, ëmb 8 mois de grossesse, taxaw. Te aji mii mi ngi may dégg, amul benn question buñ ma posé pour sama institut. Ousmane Sonko, nu mu ñëwee woon, nu mu toogee woon, nu mu tëddee woon laa doon dégg. May defar ba ñibbisi jot, ma ñibbisi. Te ba ma ko defee, dégguma ci merci Ousmane Sonko ba léegi. Bu fekkee yëkkati na téléphone am dama Ndeye Khady Ndiaye merci, Yàlla bu ma gisaat sama yaay wala mu woo ma benn yoon ma dégg ko, musta am. Waaye léegi bay topp si kaw nit di sonn ci moom, di ko défendre, ay nitam di la xas, di la traité de caga, di la tuumaal, doo ba. Man Sénégal awma fa kenn, man awma xaalis, man awma ñu may laay fal, man awma ku ci topp. Man tey jii nii su may dem bay défendre Ousmane Sonko ba sama marchandise di lambu, xam nga ne loolu bàjjen métti na. Sama marchandise day dem ba lambu parce que nit daf may woo téléphone: "Ndeye Khady, ça va?" Moo xam ne man Ndeye Khady Sweet Beauté la, dootul jënd. Léegi kooku noonu yàqaluñ ko.
Dëgg la.
Benn tànk laa doon doxee biir Sénégal, défendre Ousmane Sonko moo ma ko yóbboo woon. Ma dem ba waa Pastef songu ma. Léegi kon man kan laa amati Sénégal?
Kenn.
Awma kenn. Bu taxatoon na yéen ñi may soutenir, man torox naa. Ñi di ma def lu ne, lu bon lu ne. Tegal deuxième vidéo bi, ma terminé.
Xaaral ma seet ko ma répertoire.
Parce que Ndeye Khady Ndiaye, c'est une menteuse, fenkat la. Xam nga fenkat nag mënoo wax di nga wax sax dëgg, ñu ne yow waxoo dëgg, fenkat nga. Loolu mooy dëgg. Léegi nag ba nag topp ay ñoom Madiambal Diagne, parce que Madiambal Diagne am na dossier. Xam nga fi nekk nii na Madiambal Diagne mel, Madiambal Diagne fi nekk réduire na ko ci moom kaam, daw génn réew mi, mënatu ñëw. Léegi nag kooku lay lëkkalool, mu koy manipuler, di ko jox ay xaalis, ñoo xam. Mais ñooña ci réew mi lañ nekkoon, ah ñooña.
Waaw, Ndeye Khady. Beneen vidéo baa ngi ni, waaw.
Kii de journaliste bu mag la, xaw ma Saliou lan. Kii 2021 ba may wax Ousmane Sonko deful dara Sweet Beauté, daf ne woon Ndeye Khady Ndiaye wax ko tu dëgg la. Waaye léegi diggante 2021 ak 2026, man kon man ñaari wax yooyu boo ci gëm yow bàjjan.
Ah, jaaxle naa de.
2021 wax ko tu dëgg laa woon, 2026 menteuse bu mag laa biir Sénégal. Léegi yéen bu ngeen di gëm si ñaari wax yooyu noonu. Question la nag.
Doy na waar de.
Te buñ may wax yii, booba maa ngi hôpital, booba tëluma tontu. Ñu jàpp taal seen laay fii di fay nit ñi, di leen jox ay 45 000, attaqué leen Ndeye Khady Ndiaye. Nit da ngay am ngor, nit da ngay am dignité. Man suñ ma taxawee ne man dama bëgg xaalis, waxuñ dëgg, parce que man su ma bëggoon xaalis nekk naa milliardaire. Léegi loo mën a rejeté xaalisu 2021, toog ba tey ngay jël xaalis? Wala xaalis yi bokkuñ?
Ah, loolu de jaaxal na ma.
Wala xaalis yi bokkuñ?
Ba pare yow kii, man Ndeye Khady, dama dégg ñu ne dañ la jox ay 200 millions, 300 millions.
Loolu yëpp dara amu ci. Ak sama bakkanu doom yi ma sukk ju dañ maa manipuler, maanaam dañoo manipuler Sénégalais yi, yàq sama der si Sénégalais yi. Am na yoo xam ne def naa ko biir Pastef, déggoo ñu wax ko. Dem naa kër Cheikh Bara Ndiaye, ren dafa gëlëm, damaa tudd tur de. Cheikh Bara Ndiaye ba léegi génn na, Ndeye Khady Ndiaye ñëw na sama kër, ren dafa gëlëm. Te loolu dafa am, te parce que su amutoon du ma tudd tur. Te sama propre xaalis moyen laa génnee jox ko mu dem jënd gëlëm, rend ko ngir jëmmi Ousmane Sonko.
Man war nga ma vidéo yi, gis naa ko.
Vidéo yaa ngi nii sama téléphone. Akhenaton, jour bi may yónnee nag yi Tamba pour saraxe nag bi may jour élection yi, moom laa woo téléphone, tur laay tudd de. Ne ko: "Akhenaton, damaa am ñaari nag yu may saraxe parce que si Ousmane Sonko laa koy saraxe, mi ngi si prison bi. Benn bi Tamba la, benn bi Kaffrine."
Mu ne ma am na ku ma lay boole. Kooku moo rendi nag, ma yónnee ko xaalis ba pare mu rendi nag bi. Akhenaton ci boppam moo jël image bi yónnee ma ko, barke laa ilaha illallah ak ma suul sama ndey ju ma sukk jur. Koroog bu ñu ne élection yi, maanaam ay 2 jours moo ci des, boo maa ngi yor sama xaalisu natt yi. Ñu ne ma dañuy génne 17 nag.
Ci at boobu la dee. Ci at mu dee dee bu ñaaw, xamuma ko, waaye deem ba tey daf may surmonter ba da ngay gis ne ba fi ma toll nii sax su ma jullee dama koy ñaanal te xaw ma ko ci Adama ak Awa. Waaye da ngay gis ne loolu daf ma jàpp. Gis nga ni ma deewu xale bi jàppee, xale bi def rasta yi ñuy dugal fan yi ci TikTok bi, ñu naan ko Mansour. Ah, exactement, Mansour. Gis nga ni ma deewu Mansour jàppee ba feebar ma pendant 5 jours, mu mel ni dama xam Mansour wala dama bokk ak moom. Waaye comme dafay am ci àddina comme Yàlla te xaw ma Mansour ci Adama ak Awa, xaw ma ay mbokkam, xaw ma ko, xaw ma ko, mosuma ko gis, nekkuñu amitié, nekkuñu dara, amuñu sax ami en commun. Xaw ma sax bi mu dee laa am sama benn doom bu dëkk Paris, mu ne mbokkam la, cousine am, cousine yaayam la, ci laa am rumeur boobu. Waaye à part loolu xamuma ko. Waaye deeyam daf ma choqué parce que ay ndaw lañ ñu am luñ yaakaar. Donc yow, responsabilité bi nga jël, c'est tellement grave. Ndeye Khady, yow xamoon nga ne lii yëpp ñi am xel dinañ gëm, waaye ñi nga xam ne bëgguñoo gëm dinañ taxawee ne duñ gëm, parce que dañ naan Ndeye Khady lu mu complot doo complot. Parce que man xam naa ne loo gis mu ànd ak lu dul dëgg, ci dëgg rek lay mujj, parce que Yàlla moom dëgg rek la mu dëgg rek la gëm. La ma waxoon sama digganteeg Fouta Tampi 2023, ba ma defee li ma def, dama ne ko bàyyi naa la ak Yàlla, Yàlla dina leeral yépp. Bi ko Yàlla di weer ci 2026 bii, ñu ketal ko ne dafa cancer, mu am coow bu mel ni talaatay ndeer boobu. Xamoon na ne tooñ bi ma tooñ, Yàlla dina àtte. Donc man xamoon naa ne day yéex rek, waaye sa diggante ak waa Pastef éclatement dina am, parce que li dee du caaxaan, bakkan dafa foor. Ñu wax ñu noppiloo la ci ay fen, ñu noppiloo la ci loo xam ne dara du ci dëgg, ñu jabati, ñu def la, ñu diaboliser la ak Sénégalais yi, ay doomu jàmbur dee, ñu jël la def la comme genre jeu daal ngay jouer autour. Adji Sarr mi doomu séeréer la, la ma la waxoon laa lay waxaat, dafa am ay mbokk bokk ci famille séeréer, te làkkat dafa am nu mu bindoo. Tey Adji Sarr lii foog nga génn wax moom mu set ci dëkkam ilaa yow mi diini ba keroog muy dee dëkkam ñoo ko doon xoolee bëtu aji dafay fen, parce que ñoom fuñ toll rek ñoo ngi wax ne aji complot la, te man xam naa ne du complot, parce que aji ba kaa bi amee ci ñim njëkk a woo man bokk naa ci man. Waaye man nit boo xam ne laa, man lu sama yoon nekku rek sama yoon nekku ci. Man ñi nga xam ne damay wax ak ñoom underground, ñuy sama xarit, ma wóolu leen di waxtaan ak ñoom, di diisoo ak ñoom, xam nañ ne fu ma toll dama leen doon wax ne lii nii du dëgg, parce que man xam naa ci lu set te lu ci bëri dina leeri ci kanam. Man duma Yàlla, duma yónent, nit dong laa. Faalaw ma nag lu nit di wax, parce que nit moom àddina munoo judd rek ñëpp bëggandoo la. Su yàggee sax jàppal ne di nga waaj a dee, parce que loolu amul ci àdduna. Waaye lii ñu def nii, il faut attendre pour tout. Attendal ne dinañ la attaque, dinañ ma attaque, dinañ attaque Adji Sarr, parce que politique gu tey nit ñi ñoo bipolaire. Bipolaire bi ñu bipolaire ànd ñoo seen sago. Man dama leen koy comprendre, parce que ànd ak ñàkk ànd ak sago mooy nit wax opinion am, wax li mu bëgg, wax li nga xam ne loolu la sentir, nga génn tudd turam, saaga ko, xas ko. Yow donc dafa mel ni nit ki, nit ñi waratuñ am liberté ci àddina. Donc dafa mel nit ñi dañ leen noot, te noot boobu moom la Gambie jowoon ba jëlee fa sama papa ji Yaya Jammeh, ba indi Adama Barrow teg fa. Donc Sénégal pays laïque la, ni mu amee chrétien am jullit, noonu la amee liberté boo xam ne ku ci nekk war nga mën a wax li nga bëgg ak li nga sentir. Donc yow lii dafa doon loo xam ne da cee bëri ay victime. Victime yi ci nekk mooy ñi dee victime lañ, Adji Sarr mi victime la. Donc da cee am loo xam ne ñu tudd ci ay nit, diaboliser, ñu tudd ñu diaboliser ci ay nit. Man sànq maa ngi doon wax ak sama benn xarit bi ma waxee ak moom, yaa ngi dégg, léegi dafa am ñoo xam ne dañ leen cee tudd au flagrant délit. Man xam naa ne yow xamoo maître Dior Diagne, xamoo ko guddi, xamoo ko bëccëg, jegewoo ko, xamoo ko ko xam su du télé ak dégg ak wëy yuñ koy wëy romboo loolu. Donc waaye terewut ñoo ngi la diaboliser.
Ne da nga génn wax ne maître Dior Diagne fa la doon defee Sweet Beauté, la doon defee pédicure manucure, moo doonoon avocat Ousmane Adji Sarr, moo ngemoon Adji Sarr. Te Adji Sarr moom ci boppam xam na ne xamul Dior. Am na nag ay kilifa yu ko doon dimbale Sénégal parce que doom la kon doome, waaye comme Dior nit ku weexoon dunk la, moom bokku ci. Donc li ci nekkoon dafa bëri. Man xam naa ne am et conscience Adji Sarr xamul Marème Faye, te yow Ndeye Khady xamoo Marème Faye, musut yónnee ci yow. Donc dañ cee diaboliser ay nit, ñu tudd ci ay nit, indi ci ay yoo xam ne àddina jaru ko woon. Te yow li ma la wax rek, da nga def erreur, te nag erreur bi nga def, sénégalais nga tooñ, sénégalais ngay baalu. Man du man nga tooñ, tooñoo tooñ man Adji Sarr nga amal problème ak sénégalais yi, parce que sénégalais yi da nga tourner seen mémoire, wax loo xam ne du dëgg. Parce que man yow xam nga, man xam naa, Yàlla xam naa, parce que man gis naa loo xam ne ba keroog ilaa yawmi diini du ma ko nangu partager te du ma ko génne, parce que tëddeewuma noonu te meluma noonu. Man li ma gis du ma ko génne parce que tëddeewuma noonu te meluma noonu, te su ma taxawee démb fa laa taxawee tey. Donc dafa am loo xam ne yow la ki wax ne Kaliphone ñëw na, Kaliphone dafa ñëw. Xaaral ma xool Kali su ñëwee dafa yéeg fii laay fam la. Xaaral ma xool, man gisuma Kaliphone, dañuy naan ma Kali ñëw na. Kali day nelaw heure bi, Kali boos la, alpulaar la, heure bi ma ngay nelaw. Gisuma Kaliphone, dafa mel ni François Hélène dafa ñëw su ma juumut. Xaaral, dafa mel ni kii Françoise la de, di Françoise. Xaaral ma essayé xool rek, su paree mu tëj micro. Dafa mel ni Françoise Hélène la. Alors Françoise.
Waaw, salaamaaleykum.
Tëjal sa micro, yow namm naa la de, tëjal sa micro.
Maa la raw, maa ngi leen di ziar.
Tëjal sa micro, tëjal sa micro. Namoon naa la sama xarit bi François, gis naa la dégg 2 at. François dégg ma la. Ay François, foo duggoon fu la jant bi di tiim. Léegi xaaral ma xool, dañ ma wax ne Kaliphone ku Idi Diallo mi, man daa am na nit ñoo xam ne du ma leen jël. Man ku ma xamul sama laaj du ma la jël, parce que nit ñi dañuy dugg di perturber, di saaga, di wax wax bu ñaaw, di déstabiliser nit yi. Kaliphone daal soo duggee bindu ma message ci sama WhatsApp bi, su dee da ngay yéeg ma dugal la, su dee dugg yaa ngi dégg. Ndeye Khady, léegi dafa am loo xam ne fi ne nii duñ ko guddal, dañ koy gàttal parce que gudd na, il est presque vingt, bugguma 22 heures mu fekk ñu ci live bi, te am nga looy def ji, da nga yor sa njaboot. François mi doog a dugg tamit, xam naa am na lu muy def ji, dañ koy gàttale mayante. Adji Sarr tamit bi ma koy woo moo ngi doog a wàcc, xam naa sonn na, am na lu muy def. Léegi nag dama lay wax yow Ndeye Khady nga leeral.